Dikkati na coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Tribune yéen kaay naan maan ci temps baag baa nga ca loxol ministre Ismaïla Madior Fallam déet. Tribune yéen kaay naan maan xam la dal ndateem déet, ma nga naan maan xam la ma xam daal moom. Yéen kaay des média bi naan maan mi ngi nii fàng dàng. Ma ne ko séddaleel, mu ne maay ca. Ma nga naan maan moom Cheikh Gueye ma nga xam ne moom lan jortu ne moom moo ger Ismaïla Madior Fall. Yéen kaay bi naan maan weddi na ba maar de Italie. Ma ne ko lan? Mu naan maan jël bi jëlaa ñoo ñebe weddi na kay, weddi ay kàddoom jëm ci ne da doon ger Ismaïla Madior Fall. Yéen kaay bi naan maan coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga, baagu Ismaïla ngi nii. Laaj ba moom moo di lan moo def ci tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddug ancien ministre bi haute cour de justice ci boppam. Yéen kaay bi naan maan fara rëw rek. Ma ne ko lan? Mu ne ma fara rëw mënta def dara. Ma ni la ba condamné Ismaïla Madior Fall ci lii, ndax nag corruption lañ koy toppee, te ka nga xam ni moo ger nee na geruma, weddi kay ba tëdd ca naaj ba lu ca waay mën. Te délit de corruption bii ma ni la kenn mënu koo làmba daj. Kon kay ñaabar ñaabari toppee Ismaïla lan? Ndax Cheikh kat moom xamle na ni 50 millions yéen doon wax ne ger la, après la koo xam ne da ko jébbal Ismaïla Madior Fall. Yéen kaay bi naan man Ismaïla ma nga weddi lépp lu Cheikh wax rek. Fam taxawoon daal la wax ne dara amu ca, weddi Cheikh Gueye ba maar de Italie la def. Barki Dembo Njaay, yéen kaay bi naan man Ismaïla am na dëggam déet. Loo ci manti déggit moom Cheikh nee nan ko niib ci wàllu ger ba yóbbu kaso ba génnee. Yéen kaay bi naan man laaj gi ñu war a samp ci temps ci réew mi mooy Cheikh Gueye kiyeti. Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci manti déggit ca Mamadou Dia ca temps ci Ismaïla Madior Fall ci temps 62 yoo xam ne haute cour de justice moom nemm doxul ci réew mi, dekkilaat nan ko ak Ismaïla Madior Fall. Ismaïla naan man ci boppam gannaaw Mamadou Dia maay premier ministre boo xam ne yóbbuwaat nañ ko ci haute cour de justice. Sud Quotidien naan man en tout cas attayee ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi tàmbali rek. Double degré de juridiction bi nga xam ne amu ca tax na nag ab procès bu équitable ci boppam njortu na ne mën na caa ñàkk. Ah, yéen kaay bi naan man gannaaw vacances judiciaire gi ci la procès Sophie Gladima di am. Tribune yéen kaay naan man loo ci manti déggit forum du justiciable ñaabar ñaabari na kay saisir mbootaayu xeet yi. Yéen kaay bi naan man carence procédurale lii nag la ñuy naqarlu ba maar de Italie, te ña nga naan lii la ñu nemmeeku ci haute cour de justice. Ah, ñaabar ñaabari nan kalaame Sénégal, ña nga naan acte bu commission d'instruction bi ci boppam mayewul génn ak recours nga def ko gannaaw buñ la attee ba teg lay daan. Juróom ñetti juge yu haute cour de justice bi ma nga naan ña ngi leen tabbee nag ca député yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci formation politique, di ay politiciens yoo xam ne am na fuñ far, te kon nag impartialité mën naa bañ a am ci mbir ya. Babacar Ba forum du justiciable naan mbootaayu xeeti tension haute cour de justice gi wax leen ci mbaa ñu wax ci ndax mënta ne mënuñoo atte kenn li yey dëgg. Yéen kaayub des média bi naan man desal ak man ma xamal la ni Duudu Ka day rakkam ja bàyyi nan ko mu génn. Duudoo nga naan ci yéen kaayub des média bi tey ji ancien premier ministre Ousmane Sonko yoratul police politique bu réew mi. Justice nag ma ni la bàyyi na sama rakk ji mu ñibbi rek. Critique yéen kaay naan man ay sikundik sikundik yoo xam yi tegoon nan ko ngir mel ni ku bëgg nar mel Duudu Ka dal na ci réalité goo xam ni maar di taali ñaari loxo ci bopp. Tey jii moom Duudu Ka xam le ni sama rakk setal nan ko ci accusation yoo xam ni maar di taali diisoon nañu teg ko ci ndoddam, ñu daal di koy daan 6 weeru kaso, te génn ak délit dongu lañ ko daal di toppee. Ah, mu yore ngànnaay te yoroo autorisation administrative, te ngànnaay gi ma nga bàyyeekoo ci ndem si yàlla waay juram nekkoon officier ca douane, ñu dencoon ngànnaay gi ca coffre néegam. Lii la jël doxantoo ko, lii leen ko toppee. Lii ko di jee naan man dëgg sërëx lañ tegaloon Duudu Ka, waaye tàbbiwu ca. Rakkam ja Papis Kamani la 21 weer lañ ko jàppoon ca kaso ba génnee nañ ko, doon ko toppee trafic d'armes, doon ko toppee acte yoo xam ne siku ndig siku ndig la, lépp nag di menacer sécurité publique bu réewum Sénégal. France njort yëpp yéen kaay bi naan man tension ah demoon na ci ne Duudu Ka la nu visé woon. Ci le témoin yéen kaay Duudu weddiwul de ci relax nga xam ni defal nañ ko Sakorika, ma nga naan injustice dëgg-dëgg la ñu nemmeeku woon ci jàpp gi, te dara waral lu ko woon lu dul ab vengeance politique goo xam ni maar day taali. Yéen kaay bi naan man Jérôme Bandiaky Sakori ñaabar ñaabari nan kay am liberté. Les Échos yéen kaay naan déet, Jérôme Bandiaky kay 6 weer lan ko daan ni ki démb ca genn ci atteem, waaye des na geneen tuuma goo xam ni teg nañ ko ci ndoddama, muy coowal wiyal ak extorsion de fonds. Le témoin naan ak lu mën a am lan tegoon seen ndodd diis na lool, waaye juge ba mani la benn délit képp la leen toppee, ah muy détention d'arme te amu leen autorisation administrative. Duudu naan dara, sama rakk ji moom topp gi topp gi bëggoon lamb daj ma rek, suuxal ma gëtëngal ma ci wàllu politique képp. Sur soi naan man fi mu ne day bàyyi gaa ngi mel ni tulleeg man la ci biir Pastef rek. Yéen kaay bi naan man ay fan a ngi nii, ñenn ñu bokk ci bureau politique national bu Pastef bàyyi nan, ñenn ñu bokk ci conseil national bu Pastef bàyyi nan, ñenn ñu bokk ci mouvement spécialisé yi bàyyi nan, ñenn ñu bokk ci JPS national bàyyi nan, ñenn ñu bokk ci coordination départementale Pastef bàyyi nan, structure locale yu bari mani la gaaye bàyyi nañ Pastef, bàyyi it loxo Ousmane Sonko. Député Amadou Ba naan dara de, ay junne ngi ñëw di bokk ci Pastef, lu matul 50 bàyyi ngeen di tëñ-tëñi. Moo ne day APR daanaka ñàkk na ay meeram, daanaka ay téeméer ci responsable yu premier plan dem nañ, amuñu benn adhésion, ña ngi ko muñ ne pat. Le point ci naan maan loo ci.
Ci manti dégg moom président Diomaye ma ngay démanteler Pastef, moom président Diomaye ma ngay démanteler APR ba maar day taali rek. Gaa yaa ngay dem rek daal. L'Observateur jox kàddu maître El Hadji Oumar Youm, responsable APR, mu naan dëgg-dëgg après Macky Sall laaj na xalaat te xalaat def nañ ko gannaaw ba nu ratee passation de pouvoir ci combaxtal ndaw góor gi. Waru ñoo rate nag passation de pouvoir politique bi te statut parti bi ci temps nu mu toll permettrul kenn mu am mouvement ci biir APR. Tension ah, ku bëgg dem kay demal. Le Peuple quotidien naan man loo ci manti déggit moom FDR ma ngay renouveler jàppale Macky Sall, rafet luy taxawaayu président Diomaye ci dalal gi mu dalal Sall. Le Soleil yéen kaay naan man rapport annuel 2025 ci médiateur de la République, 26 ci recommandation yoo xam ne formulé nañ ko. Médiateur de la République yéen kaay bi naan man Demba Kandji jébbal na rapport annuel am bi jiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tribune yéen kaay naan man recommandation yi bari na te ay dossiers yu sensible nag la daal di laalee ba maar de Italie. L'Enquête quotidien naan man booba day malentendu dëgg gi ci réew mi jëm na ci code du travail, code bu sécurité sociale. Weer gannaaw bi nga xam ne renvoyé nañ texte yi ci commission, texte yi ci boppam fa mu nekkoon jógu fa France. Gouvernement gi, député yeeg partenaires sociaux yi, yéen kaay bi naan man ku ne ngay jiñ sa morom di ko joxoñ naan ko mbir mi yowa, ay CDD, ay licenciement, waaye tam gouvernance institution sociale yi ma nga tënk tension yi ba maar de Italie. L'info yéen kaay naan man waxtu woowu tension jot nañu waxati ko ci réew mi. Aflatoxine di xeetu tooke yoo xam ne mën naa joxe wopp ju bon ji di cancer, ay champignon di ko produire te loolee mën a ñaabar ñaabari na contaminé ceeb bi. Yéen kaay bi naan maan lii la ñu gis nag ci riz local bi ci réew mi. Ndakaaru nag ma nga ci tension ah, ci alerte sanitaire goo xam ni maar de Italie. Yéen kaay bi naan maan 22 ci téeméer boo jël ci échantillon yi nu analysé, norme de sécurité yi ñu leen may dépassé na ko fërërëw ca marché Mool 10 Petersen. Yéen kaay bi naan maan téeméer boo jël 50 ci échantillon yi nga xam ne analysé nañ ko, aflatoxine googi ma nga ca. Yéen kaay bi naan maan tension ah. Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am accident ci màggal bu Tuubaa gii lañ bëgg a éviter ba maar de Italie. Directeur l'hôpital Matlaboul Fawzeyni di xamal chauffeur si naan leen daw leen ndànk dal ndànk. Booba yéen kaayub des médias bi naan maan daanelal ak man rek ma xamal la ni ca section de recherche bu kaw la jàpp goo xam ne maar de Italie daal am na fa ab gendarme boo xam ne ma nga ca service te Bignona ak waay juróom wu góor niki noonu ñaar ci seeni complice, ñoom ñëpp la ñu jàpp. Yéen kaay bi naan maan trafic bu yàmbaa lañ leen jàppee ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.